Dinañ si ñëw léegi, waaye ci sujet bi ñu nekkoon sànq, Daouda, dafa am ab communiqué boo xam te ne ñi lee di waa Conseil national de lutte contre le sida du Sénégal daal di nañ ko génnee, muy ab note boo xam te ne def nañ ko ci lu jëm ci prise en charge des personnes yi nga xam te ne moo di les personnes détenues waaye vivant avec le VIH au Sénégal. Mu di ab communiqué boo xam te ne daal dinañ ko ci génnee, ñuy xamle ne ay directives nationales ak la nga xam te ne maanaam en accord avec les directives nationales ak principes internationaux yi, personnes yi nga xam te ñu ngi leen téye ci biir kaso bi te ñuy dund ak njàngoro ji nga xam ne moo di VIH sida, ñu ngi daal di bénéficier wu ci les mêmes standards de soins appliqués ci biir li nga xam te moo di comme yi ñuy defal communauté en général bi, maanaam ni ñuy fajee ñi nekk ci bitti, noonu itam lañ leen di jëlee en charge ci biir li nga xam te moo di ci biir kaso bi te ñu nekk fa di dund ak la nga xam ne moo di jàngoro ji ni mel. Par rapport ak leeral yooyu, Daouda, xëy na ñu ñëw ci njàngat li comme liñ doon wax sànq, ñi nga xam te ne xëy na dugg nañ fa, chaque fois mën nañ leen di wataale ñeneen wala amaana ñuy séq ak ñenn ñi chambre yeeg ki ni mel, loolu lépp mën na gën a lawal feebar bi. Waaye convent li nga xam ne moo di conseil national bi mu ngi ci indi ay leeral par rapport ak prise en charge bi ñu leen defal ci biir kaso yi.
Bon, jërëjëf Mohamed, xam nga ne mbir mi dafa tàmbalee doy waar.
Effectivement.
Te ñi ko am dafa tàmbalee bëri. Ñu bëri poser des questions, mooy ñi nga xam ne ñoo ngi leen di jàpp ci wàllum borom ñaari tur yi, nan la ñu nekkee ci li nga xam ne moo di kaso bi. Nga déggoon ay kàddu yoo xam ne ñoo ko doon yëkkati, mooy ñenn ñi nekk ci kaso bi nee neen duñu bokk ak ñoom li nga xam ne moo di ay sàmm. Bu ñu demee ba askan wi di wax ne est-ce que ñii dund ak ñoom dina jafe ci réew mi? Bu ñu demee ba ñuy nekk ci kaso bi ne est-ce que ñi dund ak ñoom dina nekk lu yomb dans les normes, ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci li ni mel dañ cee war a yëkkati li nga xam ne moo di kàddu. Ñooñ nag moo di waa CNLS, di com di maanaam
Conseil national bi.
Di kuréel bi nga xam ne ñoom ñoo nekk di xeex feebar gi nga xam ne moo di wàllum sida bi. Ñoom nag dañoo génne benn note jëmale ko ci askan wi, kenn ku ne am ca li nga xam ne moo di information. Ne face ak li nga xam ne moo nekk di xew nii, baax nañu andi ci ay leeral. Ñoom ay leeral yi ñu ci andi moo di dañu ne nit ki nga xam ne dafa am feebar bi nga xam ne moo di wàllum sida bi, moo di VIH bi, mën na dund ak askan wi. Dund ak askan wi, waaye sans que mu bañ leen wàll li nga xam ne moo di feebar gi. Mooy wii feebar la goo xam ne am nañu ko am, waaye mën nañoo dund ak ñun tant te mën nañ ko bañ a wàll li nga xam ne moo di askan wi. Beneen bi da cee bokkaat ne. Beneen bi da cee bokkaat ne moo di virus gi ni mel, mën nañoo nekk ak ñoom te mu bañ leen laale ñeneen ñi, bu nekkee ne teel nañ cee jël li nga xam ne moo di ay matukaay.
Ay matukaay.
Ca loolu aussi da cee bokk mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu teg kaso. Mu ne wii mën nañu ànd ak ñeneen nit dugg dund ak ñoom ci kaso bi. Mooy fi ñuy tëdd fa la ñuy tëdd. Fa la ñuy lekk fa la ñuy lekk, fa ñuy naan fa la ñuy naan, fa ñuy promenade foofu lañ koy defee. Ñu ne loolee jàppal ne kon ñi ñuy jaaxle fi ñu toll ni mooy ña ca kaso ba nan la ñuy dundee ak ñi nga xam ne mooy feebar bi nga xam ne maanaam ñi am feebar bi. Jàppal ne ñi yor di xeex wàllum feebar gi ni mel nee na ñoom ñoo ñi mën nañ cee ànd. Beneen bi mooy mën nañoo ànd ak ñoom bokk benn cellule, benn fi ñu leen tëj, waaye sans que risque bañ a am. Mooy ñi nekk ca kaso ba di laajte ñii est-ce que wóor na ñu nekk ak ñun? Askan wi di laajte ndax ñee bu ñu demee ndax duñ leen wàll. Kuréel bi nga xam ne mooy xeex feebar bi nee na mën nañu dund ak ñoom te kenn mën cee bañ a laale li nga xam ne moo di feebar bi. Beneen bi da cee bokk mooy wàllum feebar ji, parce que tey dafa am lu ñu naan feebar, am na ñoo xam ne dafa war a nekk ci ñoom wàllum secret. Am na ñoo xam ne parfois dañu ba ñu mën a stigmatiser wala ñu ne ñii ñoo amee lii, pour ñu jëm leen beddi wala ñu génne leen ci li nga xam ne moo di Maanaam ci réew.
Stigmatiser leen.
Ñu ne am na loo xam ne sutura la war a nekk. Am na loo xam ne dafa war a nekk cër, waaye am na loo xam ne dafa war a nekk seen dignité, waaye askan wi aussi waruñu leen mën a beddi. Mu ne looloo tax ñu am ay garantie yoo xam ne moom la ñu jox. Ñu ne képp koo xam ne am na feebar gi ni mel, si mu am ko, warul benn yoon ñu xaajale ko yeneen détenus yi.
D'accord.
Waaw.
Mooy kat feebar la comme feebar. Kii am na cancer, kii am na tuberculose peut-être, kii am na leneen ak leneen. Ñu ne oui, le fait que nga jël leen Yóbbu leen feneen ñu bañ a bokk ak ñeneen ñi kaso yi, ñu wala ñu bañ a bokk ak ñoom cellule. Mooy tey ñoo ngi def li nga xam ne tey waruloon bokk ci li ni mel, parce que ñoo ngi jël ñenn di leen beddi. Naam bu nekkee ne feebar boobu war nañ ko mën a faj. Beneen bi mooy waruñu leen isolé, waaye aussi waruñu leen génne. Lenn rek lañ ci wax moo di seeni dossier médical war nañ, administration pénitentiaire bi war na ko jël, waaye jébbal ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca kaso ba, ngir ñu mën a xool ñooñee seen wérgu yaram fan la ca toll. Beneen bi mooy médecin yi ak ñooñu dañ ci am part de responsabilité. Mu ne beneen bi mooy naam mën nañoo nekk ci kaso bi, mën nañoo dund ak ñi ñoom, waaye taxul ne mën nañoo jël li nga xam ne moo di seeni garab yi nga xam ne buñ ko jëlee mën nañ woy mën a xeex feebar gi, wala tey ñu bañ ci am li nga xam ne moo di jafe-jafe. Looloo tax ñu ne tey réew mi di Sénégal am na ci ñu bëri ñoo xam ne am nañ feebar gi, ñoom ñooñee am na ay centre yoo xam ne ñooy espace, maanaam ñoom seen compétence ci li ni mel rek la dox, maanaam dañuy ànd ak ñoom ñu faju. Beneen bi liñ ci wax moo di mooy fi ñu toll nii ci réew mi, feebar bi dinañ ko xeex, waaye wii comme la Saa Wolof doon wax, feebar la comme feebar yeneen yi, waaye jàpp ne ñooñu mën nañ ko mën na dund ak ñoom. Maintenant vraie question bi moo di li ñu wax yépp am na feebar la, am na ñu ko am di ko dund ak moom. Zal Mbaye ku la woon démb ne la am na feebar bi nga xam ne moo di sida bi, doo ko gëm. Tey Zo Baldé ku la waxoon ne am na feebar dindi na. Pape Cheikh ku la ko waxoon. Oui, peut-être sax am na si ñoo xam ne ñoom feebaroon nañ. Wax ji mooy ki ñu njëkk a xam ak koo xam ne teeluñu koo xam. Ki ñu teel a xam mën nañ ko lijjanti. Ñu ne jëkkër ak jabar sax mën nañ ko am. Ñu teel a def de telle sorte mooy doom jax bañ koo am bu nekkee ne teel nañ koo xam. Waaye fii sénégalais yi doon tiitee moo di tey bu ñu demee ca kaso ba, kii ñëw te xamuñu ko, exemple le cas de Zal Mbaye. Njëkkoon naa dugg kaso. Ñu tëjoon ko 3 weer. Mais wat nañ ko. Ba muy dugg ca kaso ba xamuñu woon dafa am li nga xam ne moo di feebar bi nga xam ne moo di sida bi. Ba mu fa duggee am na ku ne moo ngi ko doon raay ba mu dem di ko boole ko. Kan moo la wax silul woon keneen? Foofay wax ji. Mbir mi nekkul ne ñun feebar bi lu mën a jaaxal askan wi la. Mais li bon mooy feebar boo xam ne moo ngi raam di jëm ca ñag ba te xamoo fan la yegg ji. Et cas bi si gën a doy waar moo di tey feebar gi bu yeggee fenn fi, est-ce que yow sa plateau médical attan na ko? Parce que foo nga bàyyi xel leen, l'état bu Sénégal atum 2024 ba 2026 dafa dem ànd jeg Banque mondiale pour jël lu mat si 56 milliards pour xeex feebar gi ni mel. Ñu soxla bii fan la ñu mën a jëlee pour lijjanti ay wàllum feebar. Ñun bii dañoo sonal. Oui, léegi nag foo nga teel a jël seen matukaay. Parce que ñun boroom ñaari tur yi am na ñoo xam ne dañ leen jëlal en charge seen feebar gi.
Mooy li saa doon wax.
Lii dañ leen jëlal en charge. L'affaire Pape Cheikh Diallo ak ki nga xam ne moo di Cheikh Diop. La moo nekkoon problème bi? Mooy nga jël en charge si li nga xam ne mooy feebar bi. Parce que am na ñoo xam ne est-ce que seeni moyen attan na ko?
Non, foofu fu mu dundee la woon, mais pas en tant que feebar bi.
Bon, may ma ma ñëw. Par rapport ak si li ni mel. Mooy wax ji moo doon si lii mën nga koo natee ne lu mu la doon wax mooy sama dëkkuwaay. Nga jàppale ma par rapport ak sama feebar.
Appartement ba. Ak prise en charge.
Oui, Dëkkuwaay ak prise en charge. Parce que am na ñoo xam ne, oui. Feebar bi li Pape Cheikh doon wax, am na ñoo xam ne boo demee nga seetaan ñeneen wàllum cox googu mu doon wax. Man gis naa ñeneen ñoo xam ne am sida bi, loolu dafay def ci ñoom. Maintenant problème bi.
Waaw, li Pape Cheikh doon wax ay cox di génn sama yaram bi.
Vrai problème.
Mais moom mu ne woon dañ ko sànni ko.
Oui, vrai problème bi. Du ne ki xam ki ñu xam ne am na feebar bi, loolu du problème bi.
Waaw, ki feebar moom du problème.
Loolu du problème parce que Mais li bon mooy feebar boo xam ne mu ngi ci dëkk bi, xamuñu woon feebar baa ngi fi.
ki feebar ba xam ne dafa feebar.
Askan wi foog ñu tiit. Feebar boo xam ne tey am na ñoo xam ne am nañ ko te it li Yàlla xam doy na. Askan woowu aussi foog ñu tiit. Xam nga lu tax? Mbirum soft care a ngi nii. Mbirum kuus la. Fa ñu koy def, soxna si mën na am problème. Xale yi mën na am problème. Est-ce que tey gis nga réew moom si côté santé ñoom ñu ca taxawee? Covid 19 war nañu suñu plateau médical dafa am fu mu toll. Au moment où yaa ngi dajale koppar pour xool askan woowu noo koy defaree, est-ce que feebar bi doo wut ay matukaay yoo xam ne moom nga koy jox? Problème bi wii léegi am na yoo xam ne leer na si ñun, moo di ñii di laajte. Ñii di laajte que ñi nekk ci kaso bi nan la ñuy dundee, mën nañoo dund ak ñoom. Léegi wax ji mooy balaa ñuy dugg ci kaso bi xam nañ ne feebar gi moo ngi ci ñoom.
Loolu dina neex a gérer. Zal bu nekkoon ne ba muy dugg ci kaso ba xam nañ ne am na feebar gi, mën nañ ko gérer. Mais ba mu duggee, est-ce que bàyyi fa feebar bi?
Ouais. On sait
Ki ñu xam jaaxaluñu, ki xamul moo ñu jaaxal. Te li ñu war a gën a xeex la moo tax ñu war a xeex li ni mel mooy feebar bi. Peut-être am na ñoo xam ne ay victimes dong lañ. Am na benn moment peut-être ñu soxla seen bopp, peut-être Pape Cheikh wala keneen, am na benn xale boo xam ne sëy nañu ak moom. Moom ak kooku ñu am benn guddi, peut-être mu am feebar bi. Kooku amaat na ko, takk na soxna. Te c'est li tax ñu war a xeex feebar gi ni mel, wala li tax ñu war a xeex borom ñaari tur yi, amuñu benn jabar, ñaari jabar, ñetti jabar, ñeent. Am na ñu am ñeent ba pare di raas dem.
Ak ay gel, waaw.
Ñeent yooyu kenn ku ne mën na seeg moom. Te Sénégal ñun dañuy nef.
Mais Daouda, est-ce que mënuñu wax mbirum secret médical?
Oui.
Est-ce que ñoom loo ne Pape Cheikh dafa sida, Zal Mbaye dafa sida, Zo dafa sida, Dabakh dafa sida, ñoom tamit ñii def seen communiqué bi duñ génn ci wàllum secret médical, feebaru jàmbur tamit? Est-ce que lan moo tax ci sa jàngat ñu laataa may ñëw ci Mohamed, ñu mën a teg feebar bi nii ci pénc mi, lan lañ ci jublu?
Bu ñu xamul ne Pape Cheikh Diallo dafa sida. Pape Cheikh Diallo séq na 100 nit, ñooñu wàll sida gi moo ngi ci ñoom. Te boo ñu xamul ne Pape Cheikh sida na, duñ mës a dem hôpital.
Waaw.
Xam ndax dégg nga?
Waaw, dégg naa.
Mooy ñi ñu jàpp ni foog ñu wax ne dañoo sida. Pour ñu wax ne dañoo sida, du ñoom lañ ci jublu. Mais dañu jàppale ña ñu wàll ak ña nga xam ne wàll gu ñu leen.
Protéger leen.
Ok.
Daouda dafa sida, Daouda takk na ñeenti jabar.
Mar di taale.
Exemple, ñu nëppal ma ko. Ma dem sëy ak ñooñu ñëpp, wàll naa leen sida bi.
Non, Daouda, man bi ma amee sida, sañ nañ maa garder sama secret médical, mais bi ma jógee di ko wàll kii volontairement, boobu lañ ma war a weer.
Lan moo tax lu ñu leen di toppee transmission volontaire VIH sida? C'est-à-dire
Maanaam droit moom moo ci renoncé.
C'est-à-dire fi ñu toll nii, ñi dañu naan association de malfaiteurs, mais en bande criminelle organisée war fa ñëw, parce que ay maanaam ay criminel lañu.
Gën a diiseel mbir.
Oui, dañ ko war a, parce que ay criminel lañu. Xam nañ ne dañoo sida, takk ji nañ. Xam nañ dañoo sida, ñoo ngi koy wàllaate. Oui, secret dina am. Am na ñoo xam ne am nañ feebar bi, pourtant kenn waxu ko mu jug kaw. Fii ñaata nit a fi am feebar bi? Pourtant ñoom ñii ñëpp am na ci ñu bëri ñoo ngi doon faju ji, dañ ko nëppoon. Est-ce que déggoon ngeen médecin bi ne diw dafa sida? Pourtant ñu bëri ñoo ngi doon jël seen traitement. Est-ce que mësoon ngaa dégg médecin bi wax ko?
Déedéet.
Ñan ñoo yégle nii ñii dañoo sida? Gendarmerie. Parce que lu tax gendarmerie wax ne ñii dañoo sida? Parce que ñii ay danger public dañu. Bu nekkee hôpital mën nañ la koo dencal, waaye au moment où ñoo ngi la koy dencal, yow yaa ngi koy wàllaate. Léegi bu la ko gendarmerie dencalee, hôpital dencal la ko, mooy est-ce que suba ñun ñëpp duñu xëy sida? Ñun ñëpp boobaa kenn du ci génn. Mais pour nga xeex li ni mel, foog ñu xam ñii ñan la. Mooy dafay mel ni jamonoy Covid 19, ku ñu jàpp ne da nga am feebar bi, dañ lay jël yóbbu la, dañ la bàyyi nga def jeeg sa waa kër contact. Boo ko defee si ñoom, ñoom ñëpp mën ngeen ko wàll. Mais pour ñu arrêter feebar gi fi ñu toll nii, foog ñu wax ñii. Kiñ ne Zal Mbaye, ku seq ak Zal xam nga. Bu ñu ne Pape Cheikh, ku seq ak Pape Cheikh xam nga. Suba bu ñu tuddoon soxna yi, bu nekkoon ne am naa ci koo xam ne jëflante naa ak moom, kenn du ma ko wax, damay teel a dem ba ma ko xamee def ci sama traitement. Mais tant que waxuñu ne ñii dañoo sida, du ñu aar ñeneen ñi nga xam ne wàll nañ leen ko te ñu nekk ay victimes.
Même seen soxna yi nekk en état de grossesse.
Surtout seeni soxna yi nekk en état de grossesse. Te buñ ko teelee xam, ñenn ñi dinañ mën a góorgóorlu teel ko aar. Looloo tax ma jàpp ne li ni mel lu am solo la.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal. Ci loolu ba tey xëy na ak waa ji nga xam te ne moom lañ wax ne moom dafa bokk ci.